Dal leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy dooree kat yi nga xamante ne rek kii di Ndongo Ndiaye daal dina koy yëkkati, ne na nag kii di Ousmane Sonko dina dem élection. Même bu demee élection 10 heures nag, moom mooy doon président de la République. Moom ex ministre conseil bu Macky Sall bi nekk candidat ci élection présidentielle yu doon ba ci atuma 2024, nee na nag lim xam ci Macky Sall moom mii di président de la République. Waaye nag kii di Ousmane Sonko moom nekk na koo xamante ne rek existence am ci wàllum politique nekk na mbir mu réel, nekk na réalité boo xamante ne rek jeunesse bi yëpp jamono ji daal dinañ koy jox nopp, jox ko xel, jox ko xol ba noppi daal di koy gëm. Bu fekkee ne moom libéré na Ousmane Sonko ngir mu dem ci jongante présidentielle, bu 10 heures pile jotee rek mën nañoo tëj bureau de vote yi, te xam ne nag moom mooy doon président bu Sénégal. Moo nekk réalité politique bi nga xamante ne rek daal dina koy def. Ki nga xam ne nag nekk Ndongo Ndiaye, nekk candidat ci élection présidentielle yi doon ba ci atuma 2024, ginnaaw intervention bi nga xamante ne rek doon na ko amal ak suñu nattango yi sans limite. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ay heure képp rek moo dox ñu diggante nag ñu daal di tëj li nga xamante ne moom mooy dépôt candidature yi ci kanamu Conseil constitutionnel, ginnaaw nag accélération bi nga xamante ne Conseil constitutionnel daal dina koy def ñeel juróom-ñaari charge yi nga xamante ne rek ñoom ñooy décider dossier buy jàll ak ku dul jàll. Jamono ji nag nekk na dynamique boo xamante ne rek kii di professeur bi nga xamante ne xam-xam dafa wàll dafa màcc ci wàllum droit la mu daal di xam ne kaaw Ousmane Sonko nag bu dee déposé na lii di candidature am ni ki dimanche bi ñu génn ca kanam Conseil constitutionnel sans fichier parrainage, mbir mu nu mel bañ ko laajee te suñu nattangooy RFM nag daal di koy posé boobu les questions, moom professeur Sidi Alpha Ndiaye la mu daal di xam ne rek mooy kii di dossier candidature kii di dossier Ousmane Sonko mi nga xam ne candidat la rek, dañ ko war a déclarer nag ngir mu jàll fi nga xamante ne moom ca kanam Conseil constitutionnel, ginnaaw juge bu tribunal grande instance bu Ndakaaru nag na mu sàkk woon ngi dugalaat ko ci liste électorale ci nu mu gën a gaawe. Moom Ousmane Sonko, mbir mu nu mel nag dina ko mën a may ñu delloowaat ko lépp loo xamante ne rek ak xam la ak yelleefam ci taarixu politique. Mu daal ci yokk ne jamono ji nag mën na nekk candidat. Mu nekk analyse bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci expert bi nag, la mu daal di xam ne rek mooy kii di Ousmane Sonko déposé wul fichier parrainage am, joxewul caution, waaye nag mbir mu nu mel nekkul benn yoon obstacle boo xamante ne rek dina ko permettre nag mu daal di nasaxal ab dossier, ndax bu fekkee ne rek manquement am na, te manquement bi nag fu mu jugee ko du fenn fu dul administration mi nga xamante ne rek daal dinay bañ ba tëdd ci suuf ne du ko dugalaat ci liste électorale yi. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek daal dina koy def ca suñu kanamu naataango yi nekk ca RFM. Jërë ngeen def ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.